Rapport bi. Lu am solo la. Voilà, suñ ci ñëwee naa la gën a leeral.
Ci loolu la ñuy dugg nii sax. Ousmane Sonko ak ay avocat am génn wax ci mbirum rapport bi. Mame Mbaye Niang moom nee na bu xiic daw. Ban jàngat ngay am ci loole?
Waaw, xam nga damay wax ne réew bu sérieux, am justice bu sérieux, am ñu ragal Yàlla, di xalaat suba, di calculer ne daañu sàngoo suuf. Waruñoon tolloo fii. Mais réew moo xam ne nag am na ñu toog naan la politique àggul alaaxira, ku mel noonu bu ci amee 10 ci réew, réew ma mën naa yàqu. Surtout bu ñu yoree justice. Wala ñu jàpp ne mbir mi mbirum àdduna la. Yàlla mësul bind lu séparé wu. Lu séparé wu nii physiquement, am na lu leen lié. Xoolal nit, ñaata organe moo nekk ci moom nga jàpp ne dafa séparé wu. Sa organe yépp Dañoo lié.
dañoo lié.
Te yépp nag teeraay ba mooy cerveau ba li ci ëpp. Su ma la nee nii kaata tapit méttit bi, da nga yaakaar ne fii nga ko yëgee. Déedéet, yëgee ko fii de Vito. Ay yëf yi déedéet, cellules yi nekk fii rapidement ñoo transmettre douleur bi ci sa yuur ba nga ne ay ya. Rapidité boobu mënoo ko calculer. Te da nga jàpp ne fii nga ne ay ya. Li la ko mooy léeg-léeg nga gaañ nit fenn. Nga koy jam di ko jam ba foofu dootul yëgati parce que éléments yi waroon transmettre nekkatu fa. Kon wax la ne amul lu séparé wu. Àdduna ak alaxira dañoo kole. Addunya mazraatun ila al axira. Yàlla nee na àdduna daal tool la ngeen di béyee pour góobee ji yowmal qiyaam. Nga ne noonoo àdduna nii la ne, alaxira nekk nii, juum nga. Addunya mazraatun ila al axira, tool la bu ñuy béy góobee ji yowmal qiyaam. Ku nekk nag li nga ji moom ngay góobi. Waaw oui, ak noo tuddoon nag, président nga nekkoon, ministre ak avocat, juge, magistrat ak lépp, la nga ji ca justice ba, suñu la suulee alaxira moom ngay góob. Amul séparation de, parce que Yàlla dala andi woon fii pour nga jaamu ko, nekk ci dëgg. Dëgg la fi bàyyi woon, alaxira ngay fay. Moo tax ma ne bu réew mu sérieux waruñoon toll fii. Xoolal Mame Mbaye Niang ci boppam laay njëkk a ñëw. Xam nga jom bu amoon jom, kooku waratul génn di wax. Parce que manque de respect bi mu amal xale yi dee rek, loolu bokk na ci li nga xam ne dama naan ci ñàkk jom la bokk. Yow nga fen fi bi ay xale dee. Ni ñu fenee ci xaji Adji Sarr bi xale dee, te yëpp a ngi leer. Nga toogaat osé naan non, àtte nañ ko pare, daf may fay sama xaalis, ñu bisil. Lu la tax a daw?
Ñëwal jël si xaalis.
Lu la tax a daw? Ku nekk Sonko moo ma tooñ, te ñëpp daw nañu bàyyi ko ci réew mi. Xanaa ku la tooñ nga ñu attaqué ko justice. Ma mbay par respect booy dee ci say fen rek waru ngaa bañ a génn di wax. Ak woy juróom bu baax boobu nga xam ne sama soppe la. Mbaye Niang, ñu ngi koy nuyu. Sama soppe bu baax la, ndax depuis xale yi dañ ngi daan seetaan mu nekk aéroport def ay conférence. Xam nga lan moo ko génnee ci Wade, ci Macky? Macky 2012 ba ca la génnee, ca la ma jot ci information ba Macky lankee ne duy def 5 ans yem ca la ni kii respecté parole la mu dem. Kon bu toppoon woy juróom dana respecté parole. Mais xëy ne rapport amul, rapport amul, rapport amul, ba ñu condamné ci benn nit, dowi leen ñu def ko 4 mois, ngeen yokkaat ko pour mu ñàkk. Ay xale dee, nga koy génne ne rapport am na. Yow waroon ngaa rus a génnaat di wax. Mais fii ridicule du ree comme ni nga ko waxee. Léegi benn ngoog ñaari ba mooy Sonko ñëwul pour ne da ngeen koy setali mu dem de nekki candidat. Loolu nañ ko génnee suñu bopp bu ñu ko gëmloo, parce que am na ndeysaan yenn intellectuels yi may faral di dégg parfois dañ leen di yóbbaale quoi ci coow. Ndeysaan dama ko mu toogal ku baax la, mu ne ma Sonko de ku baax la, waaye daal fu mu mujjee léegi nan la mën a jiital Diomaye naan ko dans 6 mois nga bàyyi nguur gi ma jël ko. Ma ne ko ah soxna si, mbaa naxu ñu la ci xalaat. Fan la Diomaye waxee Sonko, Sonko waxee Diomaye ne dama lay jiital ci 6 mois nga dem ma ñëw? Xoolaatal bu baax de, est-ce que nu na maanaa? Ndax damaa xam ne réew mi Sonko gisoon ne kàmb la ñu gas. Ba mu naan su ma ñëwee daanaka ci fay bor la ñuy nekk. Ndax xalaat na cee defar élection yu ñu def ci 6 mois bu ñu leen faloo ak situation réew mi, nit dina ko xalaat. Wala boog da nga jàpp ne bu ko Sonko jàppoon bi wax ko Diomaye, parce que loolu la ñu bëgg gëmloo. Est-ce que Sonko dina gis situation réew mi di ci joteeg Diomaye? Mel ni comme ñoom Sonko dafa ne Diomaye waxoo ma woon lii, da nga war a dem ma toog moo leen boole. C'est pas vrai. Bu ñu dugal ci gaam boobu, nekkuñ ca loolu. Sonko li ko boole ak Diomaye du jógal ma toog, li ko boole Diomaye mooy la ñu waxoon nañ ca ne.
Waa ji ne nekk wane ne nekkatuma ca. Buñ ko dugal suñ bopp, bu ko nguur yitteloon du ko jox Joomaay. Bàyyi leen yooyu, baaxul ngeen ko dugal ci xelu nit te intellectuel bari dañ ciy daanu. Wala ñu gëmloo ne Macky dafa nax Diomaye ak Sonko ci négociation. Sonko kenn naxu ko. Diomaye nag moo ñëw ba ci biir di ñu wan ne la mu doon wax defu ko. Parce que moo ñu waxoon fii woo na doomu Macky. Xam nga ci kanamu Sonko la ko wax ak lan la ko wax. Sonko buñ ko naxoon du toog fale na Macky ñibbisi ñu àtte ko. Ku la nax ñu mënoo ko waxaat dara, dalay wili pande. Sonko, Macky dina ko nox mu toog fale naan ko ñibbisil na ma ne la ngir ñu àtte la. Sonko da ko wax lu leer te wax na ko fii, gars yi di tappale. Ñëw nañu fekk ma prison, waxtaan nañ ci ñetti poñ, jubóowuñu ci benn. Ñoom Cheikh Omar Diagne génn naan nee na am na yu mu juboo, am na yu mu juboowul. Nañ wax yi mu juboo. Fan la Sonko wax daa juboo ak ñoom? Sonko jubóo ak benn ci ñoom. Moo tax bi Diomaye dem pale mu topp ko, xam naa lii la doon bañ. Kon la Diomaye def nag ba Macky ñu meñu wala ay nitam ñu meñu, mu ngi nii, mu ngi delluwaat ay nitam ci nguur gi. Loolu lay wax ji. Kon Sonko kenn naxu ko, négocier rien, mu ngi ca dëggam ba léegi, mu ngi continuer. Ñu war a menacer, mu ngi leen di menacer te dañoo jar a menacer. Effectivement dafa am koo xam ne bu la tooñee yemoo ci mu lay kakkatoo menace ko day jaadu. Ah oui, moom lañ war a menacer, muy menacer waate. Foofu lañ toll. Bu ñu gëmloo Sonko kenn naxu ko, dafa togg ba mu ñor jox Diomaye, Diomaye ñëw kay wan ñu lii. Sonko mu ngi ca yoonam ba léegi, parce que ku mu taxawal ne la di nga rendre, di nga dem justice. Kooku bu négocié woon kon day noppi. La mu doon kaas ba léegi moom lay kaas. Kon loolu ñu bàyyi ko ci. Ñu ñëwaat ci mbir mi, lu tax mu bëgg ñu setal ko. Xam nga soo jàngee histoire yonent bi, Sonko da koy roy ci lu bëri. Sallallahu alayhi wa sallam. Bu dul bii sax toxal naa ko ba yonent Yàlla Yusuf. Ma wàcc bee ci Karim Wade bi, ñaar ñooy laa joxe exemple. Ngeen xool, est-ce que c'est la première fois ñi di dox ci ginnaaw dossier pour bëgg a gain boppam? Non. Karim Wade fii, bi ko Macky bëggee taxañ taxañee pour soril ko fii, Karim leer ko ni kii daf maa bëgg a isolé, ma bàyyi ko réew mi. Karim daa bañ ne du génn. Tool yi fii la ñu fekk. Maa ngi koo xam ne mu ngi fa nekkoon direct ci Rebeuss, di jokkoo ak ñun ci guddi googu, di ñu wax lan moo xew Rebeuss. Karim a ngi nii bañ ne du génn parce que dafa bëgg ñu seetal ko balaa muy génn. Ñu ngi gërëm sax dem si Yàlla Njaay Doos, moo ñu doon jox information, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Karim laa la wax moo lànk ni du génn. Nañ ko wax lu tax ñu tëj ko, nañ ko seetal balaa muy génn réew. Gaa ñi bañ ne duñ ko def. Ñu taxañ ko, avion taxaw na fii di ko xaar selon les informations. Bi mu guddee fi jógee, Karim daa siisu ci kaso bi balaa ñu kaa génne te aka moo wax dëgg. Ana li ñu ko toppee woon?
Furaas.
France, parce que bëggul histoire di ko topp suba. Anamu un franc gisoo ko ci. Génne na doomu jaamu réew ba mu ngi ñëwatu fi, ñàkk na nguur gi dem na même. Youssouf alayhi salaam, seetal li mu def. Dañ kaa tuumaal tëj ko, dañoo tooñ Sonko tëj ko. Mu nekk ci kaso bi ba ci yàgg, buur ba gént juróom-ñaari nag yooyu ak juróom-ñaari mboolu dugub ya. Mu expliqué bu xaar yi ci biir palais bi ne ko lii ma gis lan la. Gént bi daa yàgg, daa gudd ba ma ko détaillé fii, parce que juróom-ñaari nag la géntoon, juróom-ñaari mboolu dugub. Nag yi nga xam ne dafa yooy boole ci ak juróom-ñaari dugub yoo xam ne dafa woo encore. Nag yi dañuy dund, yeneen yi dafa yooy wala ñu niroog ñu dee. Yaa ngi dégg, mboolu dugub yi dafa naat, yeneen jékki mel ni dafa lakk. Wala nag yi dañu jékki mel ni ñu dee. Buur bi woo gaa yi ne leen waa gént bi lan la? Ñu ne ko adghaasu ahlaam. Buur, gént yi jaxasoo la rek de, lii de mënuñ ci dara. Jamono jooju ñu koy waxee di ko réglé ci palais bi, am na waa ji bokkoon ak Yusufa prison, moo beneen xaritam. Dañoo mës a gént ca kaso ba, Yusufa expliqué leen gént bi. Ku ci nekk mu ne la sa gént, parce que kenn ki da damaa gént picc ñëw takk sama bopp di ko lekk mburu, di fa lekk mburu. Kenn ki damaa gis may pressé ay sàngara, may nal sàngara quoi. Doo ñu wax gént bi lan la? Ndax ku baax nga, parce que xamoon nañu Yuusuf ci kaso bi da leen daan waar quoi. Mu leen xaar leen balaa ñu tijji cellules yi ba lekk di ñëw, dinaa leen expliquer gént yi. Mu jëkki woo leen, commencé leen sax waar ndeysaan, boobu xam na li xew. Mu ne kenn ki ama ahadukuma fa yasqi rabbahu xamra. Yow miy gént ne da ngay pressé ay sàngara nii, li mu tekki mooy buur bi dina la defal grâce wala amnistie su la neexee, mu jëlaat la ci palais ba nga koy servir sàngara. Loolu mooy sa gént. Li nga gis du pressé sàngara kese, serviteur ngay nekk kër buur. Mu ne kii gis picc taxaw sama bopp, taxaw sa bopp di lekk mburu, daañu la jël si léegi, dañu lay pendre, dañu lay rey.
Ñu commencé expliquer, mu ne na qudiyal amru allazi fihi tastaftiyaan. Mbir ma dem na, Yàlla dogal na ko, ubbee naa leen ba pare. Loolu mooy am, toog leen rek. Léegi ngeen gis jékki-jékki ñu fëgg kaso bi, cellule, demal yow dañ la gracier, demal kër buur, yow yow dañ lay rey ci kanamu ñëpp. Xoolal loolu. Waa jooju rëccoon nag ne mucc na, dem ca kër buur bay liggéey. Xam nga dina jege buur, kuy servi buur kay di nga ko jege, comme nga nekk cabinet président rek misaal, wala nga bokk jànq yi liggéey palais. Mu ne ko boo demee uzkurni inda rabbik, fàttali ma sa chef, ne ko ah tëj nañ ma de, maa ngi fii te samay dossier kenn waxatu ci. Waaja dem na Vito, fàtte na laa la wax. Xoolal nga bokk ak nit kaso mu yóbbante la nga fàtte ko ay ati ati at. Xam nga kañ la ko fàttali ko? Bi buur bi géntee ba ñu koy expliquer ci palais bi mu tëggaañi, waa ji doog a fàttaliku ne am na ku ma nekkaloon kaso moo ma sauvé ci gént, war na mën a régler lii. Ci la yuuxoo nag, yónni leen ma, am na ku ko mën a régler. Gis nga mu ngay sax mu ngay wut buzz quoi. Maanaam yónni leen ma rek ñu régler ko léegi. Mu jubal ca Yusuf. Bu ma agsee Yusuf ay Siddiq la ko wax, ay yow ko dëggu ki, aftina fii sabi baqaratin simaan. Buuba de daa gént nag yi nii nii di ko expliquer, nag yu duuf jékki-jékki, nag yu yooy di leen lekk, ña mbool dugub yu naat jékki-jékki ñu wow koŋ-koŋ, ñu mel lu lakk. Ah la alla arju ila naas, wax ma ko ma mën a dellu ca nit ña. Ma ngi wut boos de. Xoolal moom de moo dem di laaj Yusufa gént gi. Bu ñëwee expliquer ko buur bi, xam nga dina ci am buzz. Xanaa duñu pare ne ko foo xamee lii. Mais daw na ci Yusuf wax ko gént buur bi. Yusufa ne ko loolu du problème nag yu yooy ak yu duuf de, ay mboolu dugub, problème crise économie la. Mu ne ko ah. Bi mu ñëwee buur bi ne dem leen génneel ma waa ji ci saxaasi. Xam nga buur bu la tooñee ba soxla la, da lay génnee de. Wala bu jaaxlee ci yow génne la, wala boo ko tëwee. Noonu la buur di def. Buur bu la utiliser nga bañ, mu tëj la, bu la soxlaa da lay génnewaat. Bu sa tëj bu mu tëj bu amee danger ci moom mu génne la. Ñaar rek mooy tax buur bàyyi la, nga amal ko njëriñ wala tëj gi mu la tëj nekk danger ci moom. Kon amal na buur bi njëriñ léegi. Yusufa xam naa def Vito mooy li Sonko bëgg ni malgré moom rek na affaire bi ci gént gi, pratique bi moo ci des. Su ko newoon mu toog kaso ne non, gérer leen ko seen bopp. Mais dafa ne buur bi xam nga lan moo may génnee fii. Ngeen dem setali ma, du ma bouger mètre te setalu leen ma. Blanchir ngeen di wax non? Dem leen blanchir ma. Jigéen ña ma tuumaloon bokk da ngeen tëj ma, surtout jabaru prince héritier ba. Dem leen fas alhu ma baalu niswa allati qatta'na aydiyahunna. Demal nga wax buur bi mu woo soxna yi laaj leen lañ ma toppee woon ba ñuy dagg seen loxo ya ngir bëgg ma ak ni ñu ma sonale woon. Jabaru bu prince héritier ba na ma tongale ca néeg ba mu ne maa ko doon sàkku, na leer balaa maa génn, parce que samay dossier dama bëgg mu set, sama CV.
Dama bëgg mu leer nañ.
Mu daje leen ci palais bi ne leen maa xat bu kunna is rawatunna Yuusuf, wax leen bi ngeen koy topp fii lan moo xew, kan moo tooñ. Jabar prince héritier ba moo njëkk avoué al ana xas-xasal xaq, dëgg leer na tey, ana rawatu, mu ne man maa ko doon sàkku. Soxna ya wax ne ñoo ko doon topp, du set na. Doog a génn ñu labal lalal ko tapis rouge mu dëbal ca buur ba. Fan la mujjee? Yor économie Égypte ba redressé ko. Kooku mooy Youssouf. Sonko ci tànk yooyu la nekk. Suba kat ci CVM dañu war a bind ne tooñoon nañu ko ba tëj ko, suñu naa fi xawul. Diwa ko tooñ, justice tel moo ko appliqué, bu président nangam moo fi nekkoon. Génération ñëw di ko liir. Oui, te nag li ci gën a neex Vito, set na ci xol yu baax yi ba pare, set ca kanamu Yàlla ba pare, looloo ma ci neex. Li ci des yépp sama nekku ci. Maanaam tey Sonko bu sàngoon suuf tey, kenn du ko toppee ab fen. Ña ko condamné, ka leen doon condamné loolu ñoom la ñu toppee fen. Looloo ci neex, ndax mbir yi ca Yàlla la. Xol yu baax yépp a setal Sonko. Kon li ci des mooy li ñu naan tubaab kayit la xam rek moo ci des. Te mu ngi nii avocat yi laal ko rek ku nekk commencé jafur. Léegi nag avocat yi ma ñëw ci ñoom magistrature bi, xam nga Sonko nee na la am na ñu fi nekk système bi ñuy bëgg a rey seen bopp.
Te li ma Samba Ndiaye di wax, da ngay laal journaliste yi, kenn du coow, wala journaliste yi sax dañu bañ ku leen di laal. Yéen justice, yéen a xaw a niroo jikko ah.
Mbaadu boo ñu laalee rek ñu ne liberté de la presse.
Waaw, yéen moo xaw ngeen jikko justice, yéen rek la ñuy laal, te li ngeen def daanaka génn la gi bul xam toj toj yu bëree bëri.
Boo ñu laalee.
Mel ni àddinaay tukki.
Boo ñu laalee rek ñu ne liberté de la presse.
Ah voilà, léegi enseignants yi la ñu attaqué fii, jàngale ñu, dañuy tappale enseignants yi ne nem. Médecins yi nga ne noo liggéey ñu nangam, ñu ne nem. Mais boo laalee magistrature, journaliste, mel ni àddinaay tukki. Loolu nañ ko teg suuf, nit dafa juum di tey. Noonu la. Kon ma ñëw ci ñoom. Ñoom dama doon wax ne benn ñu manipuler leen ba condamné na leen Sonko. Am soxna su ma ne déet, ñoo ko tey, ma ne naa leen ko may rek, may naa leen ko. Dans ce cas là lan lay xaar ci ñoom? Ñu xam ne juum nañu, génn baalu population bi, ga baalu booy yi dee. Sinon ci suuf Yàlla dina ko rek ak ñoom. Benn ngoog ñun nangu ne dañ leen manipuler, te am na koo xam ne nangulu ma ko sax, nee na non oustaz, kii kenn mënu leen manipuler, ñoo ko tey, mais naa leen ko may comme ngànt. Ñu juumloo leen parce que gisuñu rapport, te ci rapport la ñu war a tenir compte pour wax Sonko wax nga dëgg wala du dëgg. Ba pare li yéeme ci loolu mooy pourquoi ñu andi benn loi ci wàllu recèlement de document la, xam nga. Loolu tappale la. Yow kii ne waa ji def na dara, kayit bi mu ngi ci loxoom, te nee nga bu ko andee da nga naan da ngaa sàcc, kon rawale sàcc la. Loi boobu nañ ko xoolaat. Recèlement rek taxoon Sonko tegul yow nga yor dëgg te ñu meew ko wax, ban loi la? Kon ku nekk man sàcc na, li ma sàcc bind nañu ko ci kayit, Vito gis na kayit bi, ñu ne Vito boo ko génnee ñu tëj la, ñu bàyyi ma may dox. Loolu lañu def Sonko. Te Yàlla may na ko ndam. Kon avocat yi benn ñu andi ñu yóbbu leen ci erreur, ñu àtte nañu génn baalu nit ñi. Am na ñu ko nanguwul nag, ba tey ma bàyyi leen. Beneen bi ñoo ko tey gën nañoo dee nag, mooy utiliser na leen, Mame Mbaye utiliser leen, Macky Sall utiliser leen pour ñu daaneel benn nit. Tey dëgg fes na, boobu la ñu war a gën a génn nag, delloo Sonko àqam te baaluwaat. Ñaar la. Te nag boo moytul ñoom ñooñu woor 2 weer dina leen dab. Waaw, parce que li rey xale yi seen àttee tax. Te ku rey nit ci njuumte di nga woor. Xam nga nag damay wax ñi leen rey ci terrain bi dañoo rey xale yi ci njuumte, dañoo war a woor. Képp ku rey nit te njuumte laa wax de, da ngay woor 2 weer wala nga libéré esclave. Te gis naa ne loxo magistrature mu ngi ci reyum xale yi, bàkkaar bu leen toppee foofu leen di toppee. Ma wax ko bu baax a baax a baax, ku rey nit ci juum di nga woor 2 weer wala nga libéré benn esclave. Ngir ni rey nit garaawe, surtout nga causé lu nag lu rey nit, bàkkaar boobu da lay topp yow. Kon nag il est temps, dese na leen ñu génn baalu population bi. Delloo Sonko ak xam ñaari moo leen dese. Na leer de, baalu, waxuma la delloo Sonko ak xam bi pare de. Baalu population bi, ndax bi ñu arrêté candidature Sonko la réew mi tàkk, boo ñu fekk ca kaso ba, dëkk bi di tàkk ci biti, métti laa la wax, ba gars yi naan fii ngeen nekk nii moo gën a am sécurité sax ci biti. Jamono yee kaso yi moo ëpp sécurité sax ci biti. Ana xale yi dee?
Kenn xamul.
Yàlla ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla Ayca imam, déglu nga Oustaz Modou Fall fan yi?
Yàlla nangul ñu suñu lépp. Waaw, dama déglu ay vidéo yu ñu dagg.
Waaw.